Mais saa waay mel ni ñu log Masaalikul Jinaan, sa waay bu ñu waxee góor jigéen ñu tool xool géej. Maa ngi koy wax gars yi di ma retaan, mais Ousmane Sonko, parlement bi 130 moutons yi ak Ousmane Sonko, kenn sañu ci wax ba tudd homo bi ñuy fóotee sax. Pour yow dem nga ne juum ne sexuel, kenn du ci tudd homosexualité, kenn amul, kenn ci ñoom ku ko sañ. Baara Ndiaye mii ma tuddee per bu xar, moom fu ne mi ngi fa di watatati. Maa ko won, maa ko jox proposition une proposition de loi pour criminaliser homosexualité. Ñu waxtaan maak moom, mu ne ma léegi, ma ne ko bind naa ko ba pare, defar nañ ko ba mu baax. Tu te rappelles ma la ko indilee fii?
Baara Ndiaye mooy doomu day Binta mécanicien.
Waaw, moom mooy kon moom mooy per bu xar. Xoola ma jël kii bi, proposition de loi bi, ah, wax ko, mu ne ma léegi nañ daje assemblée nationale, dañu am plénière gannaaw suba. Ma ne ko waaw. Comme ça ma jël ko, ñu waxtaan si, après ñu xool nu ñuy def. Ma proposé ko gars yi. Keroog la mu gëj a décroché téléphone. Boobaak léegi ñu ngi dugg, léegi mu dugg at. Boobaak léegi mu def at. C'est-à-dire pour expliquer, pour nga comprendre que li tax góor jigéen ñi am fit.
Moustapha Ndiek Sarré tamit waxoon na fi ni gouvernement bi ñu ngi jëm ci ay proposition de loi.
Waaw.
Assemblée nationale pour ñu criminaliser li nga xamante ni moom moo di homosexualité bi.
Ay Doliprane la rek, Doliprane lañ doon jox rek, calmant la. Boobu dëkk baa ngi manifester, ñi ngi def suñu manifestation, mu dal affaire homosexualité bi. Homosexualité bi ñëwee fii nii, jógee nekkoon fii ba immeuble bi daanu, mu gis peuple bi jug, Sénégalais yi jug, manifestation bi indi coow ci affaire homosexuel yi, mu jox ñu ay Doliprane, calmer population bi rek. Parce que xam nga Ousmane Sonko moom magat maa la nante la, ñi muy ànd lépp dañuy adapté wu rek, te dañuy xool xam ne instant askan wi loolu lañ soxla, mu calmer ñu loolu. Parce que xamoon nañ moment bi ñun parlement bi dañ ko may tuuti temps, dañ leen may temps, dañ leen may temps, mais temps ba kañ? Lépp lu ñu bëgg def ñu ngi koy def ci parlement bi.
Waaw, da nga gis ni temps bi ngeen leen Bi ngeen leen accordé loon doy na.
Benn. Penn ñii dem nañ bay def ay modification, proposition pour modification règlement intérieur u Assemblée nationale. Lu ko Conseil constitutionnel validé woon, ñi ngi ci loolu fi ne, ñi ngi ci loolu. Ñi am lu ñu problème, ñi def nañ lever ay immunité parlementaire ay député pour tëj leen ci kaso yi. Ñi def nañ lu ne di ci asa parlement bi. Moo ñii lu xew ak seen diggante góor jigéen mi mbaa jàmm la. Mais Sénégalais yi jot nañu se poser cette question ne mais ñii lan mooy problème bi ma ñemewuñu wax ci affaire homosexualité, te ñoom ñoo ñu ko promettroon. Ousmane Sonko taxaw wax ko ne man day man Ousmane Sonko, man bis bu ma amee majorité Assemblée nationale, li may loi yi may bokk na ci loi yi may njëkk a criminaliser mooy homosexualité. Mais Ousmane Sonko ana nga?
Mu ngi fi.
Bërki démb jàpp nañ ay góor jigéen fële Rufisque. Dégg naa sax ci projet bi dañu libéré ñaar ne ay mineur lañ. Démb jàpp nañ ay homosexuel ci biir dëkk bi fii. Ah, ñi ngi fees dell ci dëkk bi léegi góor jigéen. Mais TikTok bi nag, mais góor jigéen dañoo gën a lëmb ci jamonoy Ousmane Sonko, ci jamonoy Pastef. Te ci régime Pastef rek laa gis kuy xeex homosexualité ñu lay saaga de. Bu njëkk ak ma ñoom Macky Sall, APR, booy xeex homosexualité duñu la wax dara, dañuy noppi. Mais léegi Pastef, xam nga ñoom dañoo ñàkk jom, dañuy taxaw di la clash nii di défendre. Xam nga ñoom moom également seytaan auzu billahi mina Pastef, dañuy défendre homosexuel yi ñoom, parce que boo koy waxee ñu commencé la saaga. Mais léegi ñun dañu bëgg xam quoi, parce que Wolof day wax moom ne ku la jàmbaloo Dakar moom moo la màcculoo say baaraam. Nañ ñu leeral, wax ñu lan la.
Ci logique boobu ngeen nekkoon également.
Mais Mais Penda, ñoom ñoo ñu ko promettre woon. Penda, ñun ma Penda, ñun wala ñun musuñu ànd ak benn parti politique, musuñu taxaw di woote lu di ko tiir di ko xëcc ci homme politique. Ci Ousmane Sonko lañ ko mës a defee. Te li taxoon ñu def ko foofu, parce que dafa jël engagement ci suñuy xeex yu ñu daan yàgg a xeex depuis 15 ans ci ginnaaw. Mu ñëw ne man lii ngeen di xeex nii, man dama koy porter jëmee ko ci institution yi, dama koy dugal ci parlement bi, dama koy def nangam, dama koy def nangam. Waa Penda, yooyu daf ci bokkoon yu faar yi nga xam ni c'est ay éléments, maanaam combat de base yi. Mais homosexualité la, Penda.
Léegi lu ni mel nag dafa bokk jamono jile daf bon yàgg na nekk seen combat, mais da ngeen ko gën a jiital ci li nga xamante ni moo di action yi ngeen fas yéene mëne ci Collectif du peuple. Fan yee passé également, ci logique boobu ngeen doon distribuer ay flyers ba ñu jàppoon la ci. Est-ce que mën nga dellu si ci lu ni mel?
Waaw, non, arrestation moom man ñun sax dañoo jaaxal. Ñun cinq lañ, dañoo def distribution de flyers pour wax leen li ñuy waajal. Parce que nag Penda, le 24 janvier, incha Allahu rabbi, dañuy def une grande manifestation.
Fan?
Dañuy jógee HLM, juste après rond point Guy gi, xam nga HLM, rond point Guy gi foofu. Dañuy dox ba buntu Kennedy. Buntu Kennedy la ñuy taxaw. Pacifiquement nañ jaar fi ñu war a jaar yëpp, mais on fera une grande mobilisation. Moo tax ñu teel ko def, teel a jàpp date bi, le 24 janvier la, may ko un mois d'écart, parce que ci diggante bëgg nañ dem seeti kilifa diine yëpp. Mais ñun dañoo def suñuy flyers pour dugg ci nit ñi, wax ak ñoom. Nous étions cinq: man la, Babacar Ba, Masseck Mbaye, Kopa, Red Black ak waaw, Red Black. Ñu ne ñoo, mais ñun nous étions cinq ak Matar Ba. Ñu dem joxe ay flyers, tas biir Sandaga. Dañoo tas, c'est-à-dire tas, xam nga tas, xam nga flyers bi ma koy joxe.
Gis la nag ci image yi ngay jàpp.
Xam saa naa la ay Karim, xam nga star nga nag.
Da ngay mën mbalak nag yow. Da nga mën
Mais gis naa la, gis naa la. Am na sax ñu la doon wax nga pour nga signer leen ay autographe.
Non, baal sa yooyu nag.
Ah, ma wàññi.
Man autographe benn bul
Ma wàññi.
War Benn.
Kon wàññi. Ma wàññi.
Benn wàññi wàññi.
Wàññi na, mais kon yaa ngi doon saafonte ak ñoom rek.
Benn nam naa la. Benn man benn dama dañ dem joxe ay flyers ci biir marché bi. Man mënuñ ma tere dox si marché bi. Ñun nous étions pas groupés, dafa indiwuñu attroupement. Arrestation pour lan la? Pour lan ñu may arrêté? Parce que man policier bi ñëw taxaw.
Parce que Policier bi mu ñëwee sa gis naa nga échanger ak moom.
Dama ko laaj ne ko lu xew maamu góor, mu ànd ak policier yu dul jeex. Maa yàgg ma leen fii du fi xanaa Jomaay ñëw, xaw ma lu xew di.
Loo ko nga ni lu xew maam?
Lu xew laa ko wax di maamu góor, du ma ko laaj lu xew. Mu ne ma non, vous n'avez pas le droit. Ma ne ko droit de quoi? Man dama créé attroupement. Mu ne ma si attroupement. Ma ne ko fan? Ci biir jaaykatu café bii nii. Amul droit jënd café, amul droit wax ak borom cag-cag bi. Te ñi ma àndaloon ñoom, kii dem na fee, kii dem fële. Am nga flyers, mënu ma ko di joxe, yow ngay joxe, ki may jox keneen di ko jox, maa ak yow ñu ànd di joxe flyer, ñuy jox benn nit. Donc on est obligé de se disperser. Alors ñooñu mënuñu créer attroupement, mënuñu def nu mu tudd bi ñu demee police sax, loolu la ñu wax, ah, trouble à l'ordre public. Loolu mënul nekk, c'est-à-dire sabotage la quoi en fait. Distribuer flyers pour wax Sénégal yi ne leen eh, gis ngeen flyers bi li ci nekk nii, li ñoom Pastef ñoo ñu ko promettre woon. Bi ci jiitu mooy góor jigéen. Góor jigéen baa ngi yàq Sénégal, te dañu waxoon ni dañ koy criminaliser. Ñoom dañuy waxoon dañuy annuler loi d'amnistie bi. Fekk journée boobu yàggul tuuti après seen ñoon def seen journée des martyrs yooyu, seen journée théâtre boobu noonu. May leen nañ annuler loi d'amnistie bi, loolu yomb na gérer. Annuler loi d'amnistie bi, bàyyi gaa def ay enquête approfondie. Ñi njëkk a jàpp mooy ñi ñu jàppoon dañu lakkoon ci xale yi nekkoon ci bus ba ci Yarax, ñu jàpp ne ci tëj ci kaso ba noppi, ñu def ay enquête approfondie, ñu dem Sonko ak Diomaye, ñu lever seen non-lieu, ñu bàyyi leen ñu xuus def, bàyyi justice bi mu def ay kii, def réforme justice bi, juge diggéey seen liggéey, def seen i enquête, ñu topp dossier yi. Loolu c'est très simple. Seen montre 40 millions yi ñuy takk nii ak seen oto 60 millions ak 60 kii, ñu jël ko dem jox ko néew yi, ñi seen yaay dee, ñi seen doom yi dee.
Oto yi moom gis naa ne fan yi may ñu la ci dara.
Waaw, non, oto yi moom xam nga rek ñàkk jom rek. Ndax xam nga man li may wax en réalité, peut-être wax naa ci prix bi, dama juum ci prix bi, ñuy langaamu ci prix yi. Mais en réalité li ñuy wax ñun c'est pas la li ñuy wax, xam nga lan la? Mooy luxe bi. Naka la Ousmane Sonko mu ne xool Sénégalais yi ci bët ak bët, ñu koy xool muy dawal oto buy jar au-delà de 40 millions.
Te pourtant dégg nga Sonko mu ne moom laalu salaire am, dafa renoncé ci salaire am keroog ci journée des martyrs yooyu yëpp wax na ko.
Moom moo jaaxal ñëpp. Moo tax Madiambal Diagne milliardaire la, laaloo sa salaire, yor oto 40 millions jëm ko di takk montre 40 millions, moo jaaxal ñëpp di.
Waaw, mais sacrifié wu na, jël na salaire am, moo waroon ko jëfandikoo, mu jël ko joxaat ko askan wi.
Sacrifié?
Ah, loolu de sacrifice.
Lan mooy sacrifice bi? Xam nga penn man je dis vraiment man waa léegi Sonko bu wéree dafa sacrifié wu, jël salaire am joxe ko. Ah waa léegi ok, ñi dee ñàkk seen bakkan, ñoom lu ñu sacrifié ñoom?
Waaw, ñoom tamit sacrifié wu nañ de.
Kan moo ci gën a sacrifié wu?
Xanaa ñi dee.
Ñoom lu ñu ci am? Privilège yi Sonko nekkee nii ak li mu am nii, buy dox 60,000 ponkal topp ko, nit ñi taxaw naan kon Yàlla bind leen ay doomu gor jur leen, ñu taxaw takki béy jën, takk buum di sey ngooñ naan mooy suñu baay, ay mbeere naan mbee.
Moo tax ñi dee ñu dippee leen les martyrs, parce que jàpp nañ ne ni ils se sont sacrifiés pour pour seen ëllëgu réew.
Non. Mais pena man.
Pour xeex indépendance su seen réew.
Mais man Man pour martyr On est en phase.
justice seen réew.
Ah, man dama gëm ni ay martyr lañ, mais ay martyr lan lañ? C'est-à-dire ay martyr lañ parce que dañoo juum, parce que dañ leen nax. Man nii mënoon naa ci dee, te man dama doon xeex pour Sénégal, xeexu moon pour Sonko. Amaana ñooñu tëdd ci bàmmeel yi, am na ci koo xam bu yeewoon tey, mais amaana dañ ko nax, dafa am déception, parce que nit ñi xam nañ ni Ousmane Sonko dafa nax Sénégalais yi, daf ñoo nax ci lépp, daf ñoo nax ci Sweet Beauté, daf ñu nax ci Nelson Mandela bi mu doon woote, daf ñu nax ci révolution bi mu doon woote, daf ñu nax ci yu bari yoo xam da ko doon wax, ay rationaliser ay réew mi dañ yàq nañ ko, ay bor leb nañoo leba leba leb ba nangam, Sénégal mun na moom boppam, soxlawul yenn bor yi, Sénégal nangam, Sénégal nangam. Amul ba lan nga dégg ci contrat pétrole? Loo si dégg? Loo dégg ci contrat ressources naturelles yi? Loo si dégg? Lan nga gis rationaliser bi ñu doon wax? Lan nga si dégg?
Dette cachée bi tamit gis nga pëccoxoo bi ci am léegi.
Non, dette cachée moom gars yi ministre bi ñoo ne ko dette cachée am fi, nañ bàyyi waxu dette cachée. Ministre yee ko wax de, ministre de l'économie, ñoom ñoo ko wax keroog parlement bi, ci parlement bi. Donc kon amu du ñun, ñoom ñoo ko wax. Dette cachée moom wax naa la fii ne la xam rek mooy ngaaka bu dem fële rek Italie di teen di xool sa kii nu mu tudd état kii gratte-ciel yi ne lii mun moom mënta ne moom lii moom laalu suuf. C'est que loolu rek quoi, ñoom dañoo ñëw di gis loo xam ne xamuñu ko, ñu ne dette cachée la. Fekk Macky Sall moom xam na naka la doon contourner loolu, chaque jour ma wax ko. Donc je crois que loolu len beneen débat la. Dette cachée moom ñëpp xam nañ ne amul, mais suñu problème mooy lu tax ñii bëgg fee nekk ba noppi bañ leen joxee asu réew mi boobaak léegi, ñu jël réew mi nekk fi, ñoo fi nekk ah ak Diomaye di gouverner, ñu dem bëgg forcer nit ñi loo xam ne nit ñi ànduñ si.
Mënuñu yor Sénégal, ñëpp xam nañ ko. Amuñu possibilité gérer ko, amuñu xam-xam bi, amuñu générosité jël ñi nga xam ne mën nañu ba noppi bëgg indi fitna ci dëkk bi di sonal nit ñi. Ngay gi dégg Bara Ndiaye chaque jour mu attaqué Diomaye, waxul. Maa ngi ko dégg barki dem si benn interview mu naan ma Bara Ndiaye mu ne day attaqué Malick Thiandoum ci débat politique, naan kon ne da koy critiquer, naan Malick Thiandoum amul culture dem mel ni ko wax diwtiir, culture démocratique, culture. Man ni xool kii, c'est-à-dire en réalité man kii Malick Thiandoum ngay, mais Bara Ndiaye dina warante ak Malick Thiandoum ci débat politique. Non mais c'est àdduna dafa tukki, àdduna bi tukki.
Mais sama xarit bi Cheikh Bara.
Man c'est-à-dire dama bëgg rek juste mu leer ci, xam nga Pastef dafa am loo xam pend, il faut ñu wax leen ko, te fu ma dem dinaa ko répéter. Xam nga mooy lan? Ah, mooy ñu xam ni la xewoon du xewaat, li amoon du amaat.
Mais Cheikh Bara nu waxee culture.
Mais li ko wax diwtiir naan culture. Ma ne dafa am fu ma ne fu am solo. Benn lenn moom naa la ko wax nga comprendre ko quoi. Pastef dafa am loo xam dañ ko war a xam ñoom, te foog ñu dimbali leen ñu xam ko. Xam nga mooy lan? Mooy pende li amoon du amaat. Lan moo amoon? Mooy la gendarmerie était infiltrée, la police était infiltrée, les rues, présidence, ministères yi, école yi, université bi, ay nit yoo xamante ne ndekete ñoom Sénégal ñoru leen woon, ñu naxaale ñu ñun ñu ñëw samp seen système Pastef, parce que Pastef léegi système la. Te loolu dafa war a leer, ñu xam ne ñoom réew mi ñun dañoo jël réew mi ñun jox leen ko ñoom.
Te pourtant ñoom ci yenn ci attaques yi ñuy dégg, c'est comme pour dire que ni, pour dire au président que li fi amoon, boo ko fi bëggee defaat tamit, ñu wàccaat sur le terrain.
Mais loolu laa lay expliquer ni loolu il faut ñu wax ak ñoom nag.
Parce que am na sax kenn ku
Non, man Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ahmed Diakité xaw ma Sidibé.
Man Xoolal, man Bassirou Diomaye Diakhar Faye laay waxal nii, te vidéo bi koo gis na nga ko dagg nga yónneel ma ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Abdou Karim Gueye moo wax ak yow, xam naa bu baax. Dama ko wax, ma ne ko vidéo bi neen ma ko daggal, na jël ay responsabilités am. Dañuy déjà rek comme ñoom ñoo am 130 moutons à l'Assemblée nationale, on est obligé, su fekkee mënul nekk duñ fa voter 130 moutons.
130 députés.
Waaw, ok, non, député ci yow, mouton ci man, ku nekk la la doy. Député ci yow, mouton ci man. Ñoom nangu nañ ko bay lekki ngooñ. Yow koy ñoom nee na ay xar lañ, lu tax nga leen koy bañal? Man dama ni 130 moutons ci Assemblée nationale moo tax xëy na mooy tax peut-être ñoom du ñu mën a voter loi nu mu tudd sax, peine de mort. Mais peine de mort su fekkee laaj na ko sax, ñu def référendum, yaay la ko voie référendaire, ñu def peine de mort, indiwaat ko sax, ndax criminel yi rayaate di rey ba pare dem tëdd ci kaso bi. Parce que il faut ñu wax ak ñoom, ku fi def appel à l'insurrection ñu jàpp la, ku fi defaat ay génn naan da ngay manifester ba benn bakken rocc, nga xam ni bokkul, bokk bi yoon bokkul. Macky Sall da ngeen ko terroriser woon, infiltrer ko, mu découvrir ne ndeke dañuy àndandoo moom ñëpp war nañ ko topp Sonko. Loolu déstabiliser ko, affaiblir ko ba pare moom mu doon ragal xale yi dee, te Sonko faalewu ci woon dara. Loolu nag il faut mu leer. Maintenant l'armée est avertie parce que xewoon na fi. Li il faut mu wax ko Diomaye, na ma déglu, maay wax ak moom. La police est informée, avertie, la gendarmerie pareil, les institutions, la justice aussi. Kenn dootu ñoom xam lu ñu bëgg fi mu toll nii: affaiblir justice, affaiblir institution yi pour imposer wu. Moo tax nga dégg Sonko naan dafa bëgg xaw ma ñaata ka ñaata militant, xaw ma 2 millions militants.
1 million fii ak 2026.
Waaw, xam nga loolu pour lan la? Loolu c'est pas pour des élections, pour des élections yoo xam mooy loolu. Xam pour lan la? Pour utiliser kii populaire bi, c'est-à-dire ne wane volonté populaire la, masse yi man lañ àndal ak loolu. C'est déstabiliser dëkk bi kese moo ko ci tax a jóg, pour mën a waññaar loxoy justice bi, waññaar loxoy institution yi. Loolu la koy doyee de.
À quelle fin?
Mais pour ñu wax ne moom moo légitime, moom moo légitime pour nekk président. Mais dama bëgg Diomaye déglu li ma koy wax. Cette fois-ci dootul demee noonu.
Kon bii du yooyu di xale di wax.
Non, bii du yooyu de. L'état moom si bi yoon état bi nii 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 nii, l'état restera fort. Loolu il faut mu leer. Ñun ñëpp ñoo war a maase fexe gën a dooleel institution yi, fexe Diomaye eggali mandat am ci jàmm, respecter institution yi, ñu respecter constitution yi, respecter affaire yi bu baax, ba pare taxaw nag jàkkaarloog ñoom. Ku fi def appel à l'insurrection, bu ñu la jàppee nga xam ne amnistie du la génne de, ay 2 mois yi, 6 mois doo ko tëdd de.
Léegi ci li nga wax nii nii.
Laay xaaral, laay fin jeel lañ lay tëj. Taxaw rek di woote appel à l'insurrection, wàcc ci mbedd bi, taal dara, lakk kër jàmbur wala yooyu dootu fi amaat. Yooyu jeex na, parce que réew mi dañ leen ko jox ñoom. Est-ce que yaa muy dégg, Penda?
Bu baax.
Sénégal lañ leen jox, dañ leen ko jox. Maanaam Sénégal lañ jox Diomaye ak Sonko quoi, ñu campagne ñëw taxaw, guddal seen i sikkim, peñe ko, gàttal tubéy, wan ñu diine, ñu jël réew mi jox leen ko, am yaakaar ci ñoom. Ñu dem ba toog nekk ci tiraillement. Léegi l'état day rester fort. Képp koo xam ne da nga taxaw yow pour déstabiliser Sénégal wala da ngeen koy xuuxalee Diomaye, l'état Diomaye moomul état bi de, moomul institution yi. Sénégalais yi ñoo war a jug ferme ci loolu.
Ñu def référendum, def indi peine de mort. Ku fi woote appel à l'insurrection, 20 ans lañ lay tëj, laay fin jeel. Moo xam muy Ousmane Sonko, Ndiaga Diaw ak Demba Fall ci yam. Sénégal li fi xewoon du fi xewaat. Nit ñi di dee pour benn nit boo xam day nekk milliardaire rek, pour benn nit boo xam day ñëw toog yor ay montres yu cher, di dawal ay oto yu cher. Xeexuñu pour loolu, jeex na de. Di rey doomu Sénégal yi pour seen intérêt crypto personnel, loolu day jeex. Ñu ngi nii di jooy ci affaire góor jigéen, kenn amuñ ci benn satisfaction, te yéen a am majorité Assemblée nationale.
D'accord. Léegi Karim, ci li nga wax ni ci li nga xamante ni moom moo di diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier Ousmane Sonko, ci bi ñuy amal li nga xamante ni moom moo di journée des martyrs, bu ñu delluwaatee ginnaaw ca meeting bi, giga meeting bi le président Terra meeting bi le président Ousmane Sonko woote woon, dafa waxoon ni ñi ngi jëm le 28 ci célébration journée des martyrs et que président boo ko jotam mayee bëgg nañ mu teew ci boobu la daje. Boobu la daje nag gisuñu ci li nga xamante ni moom moo di teewaayu le président de la République sur la forme. Sur la forme ba tey tamit, démb, barki démb bi ñuy amal li nga xamante ni moom moo di ab projection wu documentaire bi nga xamante ni le photographe et réalisateur Abdou Karim Ndoye moom moo ko daal di amal, mu tuddee ko De la prison au palais. Lu ni mel nag rappelé li nga xamante ni moom moo di parcours Pastef bi ñu leen tëjee ba ni ñu accéder au pouvoir, rawatina kii di le président Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni sax teewoon na boobule ndaje, ànd ci ak ki nga xamante ni moom moo di première dame. Lu ni mel tamit gisuñu ci teewaay ki nga xamante ni moom moo di le premier Ousmane Sonko. Ndax bu ñuy xool tey sur la forme, pourquoi taje yenn daje yëpp bu ca kii teewee lu ci bëri keneen ki du ci teew? Dafa war a mun a am beneen lecture peut-être si ñenn ñi di confirmer que ni ñoom ñaar dëgg-dëgg il y a problème. Ci bile projection film nag am nañu ci gisee ne am nañu jàpp ni mënuñu wax taarixu Pastef, taarixu Sénégal jamono jii te duñ ci boole ki nga xamante ni moom moo di le premier Ousmane Sonko, rawatina sax sa doomu day Waly Diouf Bodiang bi nga xamante ni lu mel mooy gis.
Waaw, non, man xam nga man dégg naa rumeur yi quoi, dégg naa coow li, dégg naa ñuy wax ni gars yi dañu def, xam nga, benn projection, def film, expliquer et tout parcours, wax di, xam nga, de la prison, xam nga, au palais, kërëb kërëb jàpp. Mais xam nga, buñ ci boolewul Ousmane Sonko day gën a rafetal image bi rek, parce que bu ci boolee Ousmane Sonko rek laa xaaree Adji Sarr bu ñëw ci soow mi, parce que histoire la, coow la rek. Léegi ñaar mooy am: soit dañ ko def pour sauver l'image du Sénégal, pour sauver Ousmane Sonko ci moom, rafetal ko, loolu kese la. Mais Ousmane Sonko ci loo ko booleel rek, Adji Sarr topp ko.